Jërë ngeen jëf mbokk internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñ mbokk yi ñuy bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee rek, spécial làmb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Malika, seesi fi suñu frère, suñu waay, suñu xarit, muy tonton Massila Diop, Mara de Modou Lo. Macha Allah, yàgg ngeen ko miin ci Dakar People. Macha Allah, Aïcha laa ci àndal, moo ne ci li nga xamante ne mooy caméra bi, Aya moo ne ci micro bi. Dama koy nuyu, jox ko mu nuyoo, après ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Tonton Massila Diop, nuyu naa.
Soxna si, ñu ngi lay fay di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu waa àdduna, di balu ñëpp ak ci weeru koor bi, di bal ñëpp ak, di nuyu waa ahli bayti rasul, di nuyu sama buntu ci Sëriñ Tuubaa, sëñ Mouhamadul Murtada ibnu Seexul Xadim, di wax ni yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di nuyu fu ma fekk baax muy Kajoor, Tayba Njaay, Tayba Sanc, kër Male Mina Mbayeen, kër Bakar. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Ayca, macha Allah, noonu la nuyoo tonton Massila Diop, Mara de Modou Lo, di ko baaluwaat ak bu baax a baax ci weeru koor gi nga xam ne moom lañ nekk, di ko jéggaluwaat encore une fois, ndax ku ne xam ne ne temps amul, mais moom it macha Allah, wax dëgg Yàlla, li ma wax sànq rek, moom miin ko ni ko ci Dakar People. Ayca, tonton Massila, ku ne xam ne ni ñu ngi ci li nga xamante ne mooy élection yi, su ma juumul dimanche bi di ñëw la, incha Allahu rabbi, di wax Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Te élection yi tey, boo ñu doon wax tey actuellement ni, lan nga gis?
Waa, di ñaan Yàlla mu doon élection yu dal rek, ndax Yàlla noppi na. Maa ngi gis nag ku ci nekk mi ngi génn, ku ci nekk ak sa version, mais nañ xalaat ni Yàlla mooy benn observateur bi nga xamante ni moo gën a mag ci àdduna, mooy wa inna rabbaka labil mirsaadi, mi ngi janloog lépp. Yàlla mooy décider, te ginnaaw Yàlla décider na ba noppi, Yàlla na am ci jàmm daal. Maa ngi ñaan daal Yàlla na am ci jàmm, am ci salaam, ndax Sénégal mooy sunu gaal. Ginnaaw Sénégal mooy suñu gaal nag, day ñaan Yàlla mu am ci jàmm ak salaam ak afiya.
Mais tonton Massila, gis nañ que ni élection yi, candidat yi bari nañu, mais ñaar rek nga ciy dégg, muy Diomaye ak ki nga xamante ne mooy Amadou Ba. Actuellement ni ñoom ñaar, ndax nga leen gisee?
Waa, ñoom ñaar nag, xam nga li ko def mooy kële Ousmane Sonko lañ bëgg. Kii suñ borom dogal na ni def na ay liggéey yu am solo ci politique, muy Amadou Ba, jiite fi lu ne, nekk fi premier ministre. Loolu moo ko waral. Du di ñaan rek Yàlla defal nu sutura ak tawféex, ñu yegg ca ak jàmm ak salaam. Yàlla mottali yéene ci ki ñu war a fal, ñu fal ko ci jàmm, mu terminé ci jàmm rek.
Mais lan nga gis ne actuellement ni en tant que koo xamante
Non, xam nga dépassé naa nag fu may gisee dara, wax dëgg Yàlla, di toog ci média di ko wax dëgg Yàlla, loolu jomb naa ko daal, jombale naa ko sama bopp, ndax daanaka loolu bokkul ci xam-xam daal. Pour te dire la vérité, gis dara wax ko, nit nekk na sëriñ di gént loo nga xamante ni chaque jour day am. Kii ma doon déggal te léegi nii promoteur bu làmb la, mën na laa décortiquer lu baree baree bari ci àdduna loo nga xam da koy gént di ko gis, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu du xam-xam daal, defuñu ko xam-xam daal. Te nit da ngay toll foo nga xam ni wax dëgg Yàlla booy wax da ngay wax ci xam-xam, mais nangam ak nangam mooy am wala lii ak lii mooy am. Am na ko toog ci ruq bi, suñ borom defal ko cër boo nga xam ne daanaka du génn sax di wax. Foofu lañ toll daal, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que mën na jàpp ne jàmm mën na am? Ndax boo xoolee li ma wax sànq rek, candidat yi bari nañu, coow li bari na, indi Diomaye, indi Sonko, indi Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir affaire yi. Mais est-ce que mën nga ñu wax tey jàmm mën na am ci élection?
Jàmm ji daal, ñi ngi ñaan ci darajey njool Màkka, ku kii àtte ni moo gañe na moroomam nangu. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, ndax amuñu mëneen réew mu dul Sénégal. Ñun Sénégal lañ am. Man a xama afi xama yii li tax même bu ma ci gisee dara sax duma ko wax. Man lu sëñ Muntaxa waxul dara, waxuma ci dara, ndax man taalibe Sëriñ Tuubaa laa, foofu laa toll. Te bu fekkee da nga am kilifa, déggoo ko ci dara wala gisoo ko ci dara, daanaka da ngay tënku ci loolu daal. Loolu mooy li nga xamante ni moo ci nekk.
Ñi naan sàcc élection yi mën na am.
Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am, Yàlla nañ ko voté ci jàmm, kii gañe gañe mu jig Sénégal. Yàlla na Yàlla joxe na kii gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Loolu laay ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Donte am na luñ ci xam, am na luñ ci gis jëxërën mu leer naññ, waaye nag suñu vie personnelle la, duñ ko vilipender, duñ ko wax. Man daal damay ñaan Yàlla élection yi Yàlla na am laay ñaan man.
Ba nga déglu ma nag bu baax, Yàlla na am laay ñaan Yàlla.
Lu tax nga ne Yàlla na am? Parce que ñun ñii sax ñu ngi dégg ñu ne élection yi du am.
Non, man dey damay ñaan Yàlla na am laay ñaan, am gi daal laay ñaan Yàlla.
Waaye su ma juum, da ngaa gis ne du am daal.
Déet, déggoo ko ci sama gémmañ de, ndax man kenn du ma wax loolu ma waxul, wax dëgg Yàlla, ndax man du ma sëriñ buy taf di yëngale wala yu mel noonu. Man damaa jàng Alxuraan, dem jàngi baatin, suñ borom def dogal ma ñi ñu bari sopp ma di déglu sama kàddu. Kon du ma wax loo nga xamante ni wax dëgg Yàlla am na loo nga xam ne moom sérieusement dépassé naa ko, wax dëgg Yàlla.
Mais ñu naan deuxième tour mën na am na.
Waaw, mooy faalu li maa yurid rek, Yàlla lu ko soob dina ko def. Bu deuxième tour waree am, kii gañe na gañe rek. Sénégal na am jàmm rek, ñun jàmm rek la ñu kii. Parce que Sëñ Tuubaa nee na jàmm amul lu ko gën fii, amul lu ko gën fële. Ndax ku amul fële jàmm, yaa ngi sawara. Kon yeneen Yàlla defal jàmm rek. À travers da ngay gis yàqu-yàqu yi fi am ak li fi am. Du dëgg. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jox ñu ki gën ci ñun. Waaw.
Mais est-ce que xiiroo beeg ŋaayoo bi jar na ko? Ndax gis nañ ñoom ñiy campagne, fu ñu tasante rek il faut ñu
Waa àdduna moom, lépp loo mën di gis, acteurs yi déggoo gi ñuy am, supporters yi nga xam ne amuñu ci dara. Daanaka yu ci bari ñoom ñoo ko ci indi rek, mais nit ñi dëgg, nit ñi nite nañ. Àdduna lépp loo mën di gis léegi ci jàmm lay am ak fair play. Parce que foofu la jamono toll. Jamono moo toll foofu daal, ay xiiroo ak ay ŋaayoo. Nit ñi war nañ mën a déggoo ci lépp lu ñuy mën di def ci jàmm ak salaam. Voilà.
Looy wax candidat yi? Candidat yi moom bari nañ, macha Allah, mais bu amoon tey loo leen di wax?
Waa candidat yi nag, bon, man li ma ci mën di wax mooy wax dëgg Yàlla, suñ borom dogal na ni man ràññeewuma leen sax, wax dëgg Yàlla. Bu dee dama laa wax dëgg, siiburuma leen, ràññeewuma leen. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci sutura ban yegg ci jàmm ak salaam. Ku ci nekk fa ngay watee nga wate fa, kii war a gañe gañe. Yàlla defal nu sutura, ñun ki ñu àndal ci suñ xol, Yàlla may ko ndam.
Mais am na jigéen di Anta Babacar Ngom.
Waaw, non, wax dëgg Yàlla xaw ma ko sax, wax dëgg Yàlla dama koy dégg rek, mais xaw ma ko. Jàmbaar la, jigéen ñi ay jàmbaar lañ, parce que papaam mooy nekk Pam Ngom Sedima. Am na lu mu def ci réew mi, am na ambition, ndax c'est normal daal. C'est normal, wax dëgg Yàlla.
Ay am na solo, macha Allah. Nee naa la tey ki ñu dalal tey ci Dakar People muy tonton Massila Diop, Mara de Modou Lo. Yaakaar naa li ñuy wax sànq rek mbin gon ko ci li nga xamante ni mooy Dakar People. Macha Allah, mbégte la ñu am rek bu ñu waree jàkkaarloog moom, ndax ñu li ñuy faral di wax rek moom it ci ñun la bokk. Ay tonton Massila, ku ne xam na ne bi ñu jógee ci élection yi, Modou Lo am na jël na combat moom ak Siteu. Yaakaar naa ne yow bokk nga ci ñiy préparé Modou Lo ci côté mystique bi. Tey boo amoon tey loo koy wax?
Waaw, non, wax dëgg Yàlla nag yëgaguma ko donc sérieusement, waxaguñ ci dara man ak moom. Te xam nga kilifa, luñ la waxagul dara mënoo ci xuus, mënoo cee jàll. Su ma ci waxee dara rek ñu waxtaan liñ ci war a waxtaan, incha Allahu rabbi. Wax dëgg Yàlla dama ko yëg rek par ci internet bi laa ko gisee noonu rek, wax dëgg Yàlla. Mais Moodu depuis mu ñëwee sama ngénteeg léegi, Yàlla suñu borom dogal na ni gisante waatuñ. Maa ngi koy nuyu di ko balu àq ci weeru koor bi, di ko bal àq.
Mais combat bi mu ko jëlee léegi mu mat semaine de ba tey déggante.
Waaw, wax dëgg Yàlla man duma bokkuma ci ñi nga xam ne nag dañuy wax lu nekkul. Wax dëgg Yàlla jomb naa ko, ndax wa samay saatul kursi mooy sées bi Yàlla toog. Laa ilaha illallah moo ko yëngal ak fen. Te ginnaaw nag ñun ay nitu Alxuraan la nekk, ay niti daara, jàng baatin ba am fun ci toll, am na yoo nga xam ne wax dëgg Yàlla duñ waxi suñ bakkan.
Modou Lo jékki-jékki ne day noppalu, ñu jékki-jékki gis mu jël li nga xamante ne mooy avance, mu jël avance su Siteu. Tey ba nga ko yëgee tey?
Non, loolu defuma, non, mënuma bett parce que day liggéey, Siteu day liggéey. Muudu mooy may Siteu xaalis, Siteu mooy may Muudu xaalis. Te Siteu bu amee day yóbbu seen kër, Muudu bu amee day yóbbu seen kër. Te ay centaine de millions kenn du ko bàyyi muy jàll. Ndax da ngay gis koo nga xam ne liggéey na ay at, papam mënta am 1 million bu moomal boppam. Kon bu ñu yëkkatee somb tol noonu yëkkati ko jox la, dañoo war a bëre ñoom ñaar, parce que loolu Muudu la intéressé ak Siteu, du dëgg, ak seen staff.
Mais soo déggee ñu naan combat bi du combat, ndax parce que mën nañu wax ne Modou Lo dafa bëgg a jël courant bi jox ko ki nga xamante ne mooy Siteu.
Non, wax dëgg Yàlla loolu moom yaakaaruma ni Muudu loolu jikkoom la, wax dëgg Yàlla. Yaakaaruma ko te it fooguma loolu daal. Te Siteu ndaanaan la boo nga xamante ni def na ay preuve am. Muudu du jël cuune. Yaakaar naa su ko Muudu jëlee xoolalee boppam ba jël ko te mbër yi bari fii, dañuy wax macha Allah.
Mais ñëpp dañ doon xaar ñu ne Modou Lo dafa war a xaar ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, bu Sa Thiès génnee ci combat bi moo ki nga xam mooy Eumeu Sène, moom mu jël Sa Thiès.
Waaw, mais xam nga nag Modou, man damay bokk ci ñi koy ñaanal rek, waaye wax dëgg Yàlla du ma staffam, du ma ménagère am. Li ñu séq mooy làmb jot ñu nekk ci li ñu war a nekk rek, su jeexee ñu jàll nekk ci leneen. Ay mag ak rakk lañ, magam laa, mu doon sama rakk, suñ borom dogal ñuy gëj di gise, waaye buñ gisante saafonte, macha Allah.
Mais tonton Massyla, gis nañ nag tarkindaa bi ngeen jël, ndax ku xam Siteu xam ne ndaanaan la ci wàll bi mu nekk muy wàllu làmb, mais day neexal làmb, day mobiliser làmb. Tey bi ngeen jëlee tarkindaa bi tey, ku ne xam ne ne Siteu moom ku ko jël moom coow topp la.
Non, mais nag dinaa la wax benn mbir boo nga xam ne dañ Siteu dara mënta dox suñu diggante ak moom, ndax suñu rakk la, man rakk laa ko jàppee. Ku dul Siteu sax, man sama gémmiñ gi fas yéenewuma cee wax nit lu ñaaw, fas yéenewuma ko cee def. Du dëgg. Tey Muudu ak Siteu ñooy mujj ci biir géew bi. Ñun dañuy def li ñu war a def, dellu dem. Ñoom ñaar ñoo moom succès bi, ñoo moom millions yi, ñoo moom succès bi daal. Kon day am loo nga xamante ni ñoom ñaar la engagé. Teewul nag ñun fi ñu féete féete nañ fa, loolu la suñu borom dogal, ndax loolu moom ku ci nekk xam nañ ak Muudu. Kon Siteu li muy def nii moo ko indi fii mu nekk. Mobilisation et puis ñàkk a wor ay supporters am moo ko may lu mu am. Ndax mbër muy ñëw te indi woo supporter kenn da joxoo kenn cër bay romb nit ñi doo leen nuyu. Li mu am nii moo ko ko may. Boo demee jàmm gën, boo demee yaa ngi koy fekk ak xale yi ñu bokk toog nekkandoo ak ñoom, changé wul. Nekk nag Baye Fall bi muy woote doon ko di dimbulee di social. Parce que xamul tax man dama waxan ci moom wax ju rafet ni yaayu Fodé. Yaayu Fodé, suñ borom dogal na ni kër gi mu ko tabaxal, nga doon ànd ak nit mu génn àdduna, fàtte woo ko, nit ku baaxul mënoo koo def. Mënuma ko apprécier ci yoolu wëlbatiku di waxaat moom ci leneen. Kaneen ku ci wax loo ci wërta wax, kooku yow la engagé, voilà.
Mais mën nañ xaar daal beneen tonton Massyla bu mu ñëwaat defaat beneen retour bu am doole, ndax combat Modou Lo yi am yëpp dañu lay gis tonton Massyla ñëw ak àll, est-ce que mën nañ la xaaral?
Waa, maa ngi déglu rek Moodu bu ñu waxtaanee comme niñ daan waxtaanee rek, su ko defee loolu moom amul problème.
Mais combat yi taxaw, Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye Tapha Tine, waa combat bu doy waar a ngoogu nag.
Ñu noo gisee combat boobu?
Combat bu doy waar a ngoog. Combat ba doy waar.
Lu tax nga ne combat bu doy waar?
Dama ko xam rek. Combat bu doy waar a ngoog.
Mais lan lañ mën a xaar ci combat boobu?
Damay gis nag ay sëriñ yu bari ñuy def ay révélation ci combat yooyu ñëwagul. Nañu xalaat lundi ba. C'est très important. Wax dara mu am taxul ñu gëm la, da ngay jëflanteeg nit ñi. Ñu di la boole ak ñeneen, loolu mooy ay preuve. Mais wax naa nangam mu am, nit day tëdd ca këram di gis loo nga xam ne day am, mais mënta génn ci média di ko wax. Voilà.
Sa Thiès ak Eumeu Sène moom it jege na ba pare.
Combat bu doy waar a ngoogu. Combat bu doy waar.
Sa Thiès Eumeu Sène. Mais noo gisee Sa Thiès actuellement nii? Ak grand la contre petit.
Non, il faut mu yokk entraînement bu dëgër.
Moom Sa Thiès dangoo ko.
Dama ko xam rek parce que der lay bëreel. Der lay bëreel te ñaari ndaamay màcc lañ. Seen bëri dafay xaw a voroo. Sa Thiès dafa am vitesse. Eumeu Sène dafa am réflexe. Te bu ngeen tolloo ñaareel, li mu bëgg a def da koy def. Te Sa Thiès bu nee bërit, bu fekkee dara téyewu ko, li mu war a def da koy def. Moo tax làmb ju doy waar a ngoog.
Mais bëri ndaama ak njool, différence bi lan la? Parce que gis nañ contre Tapha Tine ak Eumeu Sène, mën nañu wax ne Tapha Tine daf ko suruxal.
Waa ñaare loolu la leen ci bañ chaque jour rek, parce que même ku njool ki, suñ borom mën naa dogal ku gàtt ki kii ko, ku gàtt ki wër ko ndomba. Ñaare mën na cee am, ñaare mën na koy jël tamit mu suruxal ko. Loolu dafay am ci làmb lu baree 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 bare bare. Risque la chaque jour ci ki njool.
Aïcha, am na solo, macha Allah. Aïssa ki dalal tey muy tonton Massyla Diop.
Mara de Modou Lo. Mais tonton Massyla, temps yi gis nañ tamit, ah, il faut ñu wax ci ndax actualité la. Gis nañ tamit yàqante bi ci réew mi léegi dafa bari, coow li, jigéen ñi am diw jàppal diw. Tey en tant que koo xam ne porte de voix nga, soo waxee ni dinañ la dégg, est-ce que tamit loolu jaadu na ci réew mi? Sax yaa ngi dégg ay coow, ay wax.
Waa, mais kenn ku ci nekk rek nga sóoraale ni am nga suñ borom dogal na am nga nit boo nga xam ni suñu borom dafay dogal ni jëmmi doomi aadama bu man di doon jëf nga loo nga xam ni bëggoo suñ borom génneel la ko, te bëggoo ëllëg yowmal xiyaam suñ borom génneel la ko. Kon nit ki lépp loo man di génneel nit, suñ borom téyel na la ko ni patt ak moom ànd akuk dal. Kon képp kuy uññi suturay nit, doo jóg ci suñ borom di uññi sa sutura. Te nag réew mum bari, réew ma du jóg ci jafe-jafe, réew ma du jóg ci gàllankoor. Yàlla na Yàlla musal ci loolu.
Ay ci am na solo. Mu ñëwee ci li nga xamante mooy sa côté liggéey, muy côté seet bi.
Waa seet, ñun suñ borom dogal na ni dañuy listixaar, bokk na ci liñ gën a man ci àdduna muy seet. Dañuy listixaar, dañuy ramlu. Bu fekkee nag xam nga seet dëgg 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 dëgg, bu dee da ngaa mokkal ilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw, dafa yomb ci lu baree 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 bari ci yow. Day faciliter lu baree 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 bari. Kaamir bi da nga koy ubbi wax ci nit lu dul deñ, ndax li arab di wax, li tubaab di wax grammaire, arab di ko wax naxul waadi, ñu koy wax fi'lu maadi, fi'lu mudaari, fi'lu amri. Soo ko mokkalee dalay faciliter lu baree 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 bari ci sa wàllu seet. Seet nag yombul, ay prétexte moo am, kii dafa xees, kii dafa ñuul, loolu du xam-xam. Sant nañ ci Yàlla ndax li may suñ borom di suturaal, macha Allah, ay nit di xëy di ma woo, diw moo ñu booleel pour nga seetal ma bitim réew ak ci réew mi. Yàlla mii ñu tiim xam na ni doy na ma ab liggéey.
Boo xoolee tonton Massyla, sëriñ yu ci bëri nee nañ am na ñoo xam ne dañ leen di nax, dañuy toog wax li ñuy wax, bu ñu leen joxee seen xaalis ñu ndax la, parce que yaa ngi koy dégg sax koo xam ne naan diw yoreel na ma 2 millions, diw yoreel na ma 1 million, comme si que seetal na ma, waaye li ma waxoon gisuma ci dara.
Waaw, mais xam nga ki ñëw ci métier sëriñ ngir wute ko alal, fekk na làmboowul xam-xam moo koy waral. Te lépp lu nit di def, na nga jàpp ne bis di nga am rendez-vous ak suñ boroom. Rendez-vous ak suñ boroom nag, ku ko am du tardé. Xam nga mooy ban rendez-vous? Ndax ku malaakal mawti jël si nga dem wuy ji ko. Kon nag daanaka ni lépp looy mën di wut fii ci àdduna muy am koom, nga di ci nax ay doomi jàmbur yoo nga xam ne xamoo nuñ def ba dem bitim réew, xamoo nuñ def ba suñ borom dogal ñu dajale seen ak déem ak seen daqaar jox la. Keroog lañ la mujj a dégg. Da ngay dégg sax ku la woo ni suñ borom dogal na ni man de diw dama doon jëflanteeg moom, waaye bi ma ko waree envoyé xaalis bi suba teel moo xëy envoyé ma vocal ni ma envoyé ba xaalis bi ndax damaa bëgg a tàmbali liggéey bi. Xam nga yooyu ak doye di la. Yëf yi nag dafa yomb, mais nag mi ngi toj ndax waa bitim réew yeewu nan yeewu ko nga xam ne léegi dañoo am ay groupe WhatsApp. Mbooleem sëriñ boo nga xam ne da nga faa def bêtise, yaa nga ca biir. Kon lépp lu nit di def rek, boo jàppee ni ñoom jëluñu seeni matuwaay, jël nañ ko. Macha Allah.
Mais côté sarax, waxtoon nañ ñoon ci biñ ñëwee ak yow sees la, mais côté sarax gis nañ temps yi moom am na ñoo xam dañuy xëy xëy rek di saraxe te demuñu ci sëriñ mu dicté leen sarax bi nga war a def wala bii. Gis nañ léegi ku ci xëy daal gàddu nga sa mbuusub soow wala sa mbuusub caakri, yaa xam loo mën a saraxe nga saraxe.
Waaw, mais xam nga da ngay toog fële am benn sëriñ bu la woo, génneel nangam, génneel nangam, génneel nangam, ngir fas yéene xool nu mu la encaissé, wala gisal naa la sarax nangam. Bala ngay gis da ngay bàyyi ban laaj la, wala nga dugg ci loon la war a laaj. Da ngay gis sëriñ buy toog làmb joo nga xam ne yoonam nekku ci sax mu ciy wax. Yow borom ñaan loo wuñ la ci, wax loo wuñ la ci, loo ciy wax? Ñaanaloo politicien wëlbatiku toog. Xam nga ñaankat dafa war a maandu ni médecin maandoo, noonu la war a maandoo. Baatin butit la. Voilà.
Ndeysaan, am na solo, mais côté góor gu tële moom, macha Allah.
Waa, am nañ sungufam, macha Allah. Ku ko bëgg domicile dañ la koy indil ba fi nga nekk. Loolu moom am nañ ko, am nañ sunguf, am nañ pommade bi. Xam nga nag man moom jomb na maa lekk lu lewul, jomb na maa wax lu amul, ndax man dama indépendance. Suñ borom dogal ne réew mu ma bëgg a dem dem, dëkk su ma bëgg a dem dem, awma sens interdit, awma garde corps, awma bëkk nekk.
Man noonu dama suñ borom bindee lépp nag, damaa teg sama tànk ci siraatal mustaqim, gëm ni ginnaaw dee du jaas te biir bàmmeel amul lu la fay fekk lu dul la nga jëf. Kon ci li ngay liggéey, teg ko ci siraatal mustaqim.
Mais côté rab moom temps yi sonal na nit ñi, tonton Massila.
Waa mais est-ce que nit ñu bari rab moo leen jàpp? Am na ñoo nga xam ne rab jàpp leen, mais sëriñ sa leen di seetal ñoo koy def prétexte sa rab bi moo la def nangam ngir lekk kaayu xaalis.
Wala sa rab bee la sonal.
Waaw, ngir lekk kaayu xaalis. Xam-xam day wóor, da nga koy jàng. Baatub xam-xam ak baatub seet dëgg. Bu dee ci ñun côté bi ñu yor muy baatin alquran, muy ismullaahil azam, dafay commencé ci ilmu nujum, nga peegu ko peegu itaarib utaarib, mën a listixaar listixaar gu wér. Da ciy am solo trop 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 trop.
Ñi naan rab da lay teree am jëkkër, boo amul jabar mën na la téye pour nga bañ a takk jabar ak yooyu.
Waa, rab bari na ay gàllankoor yu muy def, bari na ay jeexital, mais ginnaaw mooy bunt bi nga xamante ni moom lañ gën a mën a gaawe lekk xaalisu nit ñi, moo tax ñu bari ñu leen ciy gëlëmal. Lépp loo mën di gis dafa am waxtu, dafa am heure, dafa am dax, dafa am jour. Bu dee wërsëg am na heure, bu dee tukki am na heure, bu dee boroom kër am na heure. Maanaam yor naa benn calendrier boo nga xamante ni maa ko liggéey ci sama loxo. Nit ki bu fekkee da nga koy seetal dafa am heure, bu dee da nga koy ñaanal dafa am heure, bu dee yoon day tukki am na heure. Nit koo mën di gis am na bisam, nit koo mën di gis am na couleur am. Waaye nag loolu day fekk nga peegu ilmu nujum. Ilmu nujum boo ko peegoo, àdduna mën nga ko cee tracé.
Mais am na ñoo xam ne duñu seet guddi, bëccëg rek la ñuy seet. Am na ñoo xam te duñu seet bëccëg, guddi rek la ñuy seet.
Waa, seetu prétexte yi de bari na.
Waaw, ku nekk sa waar.
Seetu prétexte yi bari na trop.
Ku nekk anam ba ngay seete.
Waaw, ku nekk ak anam bi lay seete ak ni mu la arrangé.
Mais côté ndoxu siti moom temps yi mu ngi toj réew mi.
Waaw, am nañ ci garab yu wér mook hémorroïde. Waaw, ñin koy jox bitim réew ak fii ci Sénégal, ñi ngi ciy am retour yu sant Yàlla bu wér a wér a wér. Ndax man suñ borom dafa dogal nii lépp lu may wax sama loxo ndijoor laay yëkkati seedeel ko suñ borom ni li may wax lu dëggu ci man la, lu am ci man la, ndax damaa ragal gàcce, damaa ragal bàmmeel.
Ballonnement yooyu tamit gis nañ temps yi moom bëri na ci réew mi.
Waa, garabu kàttan biir yor da koy faj.
Garab kàttan day faj.
Day faj ballonnement, day faj hémorroïde, day faj ndoxum siti, macha Allah.
Mais garabu kàttan bi sunguf la wala ay?
Sunguf bu weex la, dama ko waroon a indi, jàpp ni teg naa ko ci oto bi mais teguma ko ci.
D'accord, ku fi ñëw rek mën nañu wax ne sa aajo mën na fa.
Waaw, non, loolu amu sikki saaka. Non, loolu xam nañ ma ci, sant nañ Yàlla moom, wax dëgg Yàlla. Sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Am na solo tonton Massila, kontaan nañu, ñu bañ a jël sa temps bi comme da nga nekk ci yoon aussi. Wax dëgg Yàlla nga oyof loolu, macha Allah, oyofal ñu lépp mu yomb ci ñun, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la kontaan.
Waa, di wax ni jërëjëf, wax ji lu fi dëng rek ñoo ngi koy jégalu, lu fi jub ndimbalu suñ boroom la. Di wax ni dimanche jëm nañ ci lu sérieux, lu suñ histoire war ko bind ëllëg, nañ ko rafetal. Di ñaan Yàlla ñun ki ñu àndal ci suñu xol, Yàlla may ko ndam te am nañ ci yàqin suñ borom defal ko ko. Élection yi Yàlla na am ci jàmm, Yàlla na am ci jàmm, élection yi Yàlla na am ci jàmm, Yàlla bu mu am gàllankoor, Yàlla bu mu am benn bêtise. Ñu ñaan ci darajey njool Màkka, di ñaan ci darajey Seydina Isa Ruhullahi borom Cambérène, weexan démb ñuul tey, problème bi régleel nu ko ci darajey njool Màkka, incha Allah.
Macha Allah, merci beaucoup tonton Massila, marabout de Modou Lo. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaan. Li ma wax sànq rek, ku ne xam ne ci weeru koor lañ nekk, temps amul, mais moom wax dëgg Yàlla moom suñu nit la, mu oyof loolu, macha Allah. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal, wax Yàlla na Yàlla reelal yoon bi, yokk xam-xam bi ba mu gën a leer, macha Allah. Yàlla defal la jàmm, kàttan na la, di la baal waat ak nag ci temps bi nga xam ne moom lañ jël ci yow, ndax ku ne xam ne temps amul, ndax dañ la fekk sax ngay dem, mais da nga toog defa ñun émission. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la kontaane Aïssa, di kontaan ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Aïssa, maa ngi kontaan ci la baal ak ci weeru koor bi, jaajëfal ñëpp, di wax merci beaucoup, ba beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.